Léegi dama la bëgg a wax ci Bijou Ngoné. Bijou Ngoné dafa def confrontation lu yàgg. Jaaykatu saabu bi muy Maam Ndiaye dem ba benn moment nekk ci bis, nekk ci milieu bi. Milieu bi mooy lan? Mooy milieu internet. Dëggal boppam, nekk ci internet bi di fëgg dënn, sama caq yëngu moo ko indi ci TikTok bi. Dëggal boppam, nekk xale. Yaa ngi dégg li gars yi doon jaayee 80 000, li jaay doon gars yi jaayee 60 000, Maam Ndiaye ñëw ne déedéet, dama bëgg néew di doole yi, képp ku mënutoon diw nga diw, te boo diwoo da ngay am teint bu rafet. Ñëw dëggal boppam, yor ñaari potu saaboom, ñaari potu diwam, naan damay fëgg sama dënn, sama caq yëngu. Boobu mi ngi ànd ak ay groupe am, ñu bokkoon groupe WhatsApp balaa Maam di dëggal boppam ci internet bi. Ñoom bokkoon nañ groupe WhatsApp, xamante nañ, kenn ku ci nekk yaa ngi jëflante ak sa moroom. Léegi liggéey boobu tey ba Yàlla def ko mu yor place di liggéey, indi ay nit, fësal ay nit. Xam nga tey bu ko neexoon moom mu ne damay jaay, damay nekk ci TikTok bi, damay jaay, mais bugguma fësal sama benn nit. Mais da ngay gis ne bu doon jaay di dafa ambiance, dina xëcc kenn pour waa TikTok bi xam ko, pour sénégalais yi xam ko. Léegi ëllëg kooku bu génnee, da ngay xam ne Maam moo ko forger pour à ce que moom mu gëm boppam, mën a liggéey pour am dara. Léegi ci loolu noonu si la Bijou Ngoné sukkandiku. Bijou Ngoné moo dem envers Maam Ndiaye, parce que moom moo invité, Bijou moo njëkk a invité Maam Ndiaye ak ku ñuy wax xale bi nu mu tudd?
Ndeya.
Xale bi am tolof Tolof bi noonu.
Ndeya Bouté. Ndeya Bouté.
Waaw, moom Ndeya Bouté. Bijou moo njëkk a invité Maam Ndiaye ak Ndeya Bouté ci plateau, ñuy xoolal mu defal leen confrontation. Nga gis ne boobu Maam Ndiaye mi ngi moom moo yore woon ambiance plateau bi, parce que Bijou mi ngi koy poser question ak benn kii bu ñu benn dermatologue bu ñu invité woon, ba Bijou naan kaan, ba Maam di ko tooñ naan kaan man maa ngi jaay, ñoom ñoo jaayul. Si la challenge boobu nekkoon loo xamante ne ni xale yépp jël ko, mu nekk ko neex, neexal plateau bi, neex bi mu neex noonu ak ambiance bi muy def. Bijou Ngoné dafa bëgg genre nit ñu mel noonu. Waaw.
Naaru, jàppal foofu noonu ci sa loxo ci dermatologue bi nga wax. Gis nga dermatologue boobu noonu, docteur Aminata la tudd, ñoo nekkandoo woon hôpital Jannatu, médecine interne.
Waaw.
Mu ñëw foofu noonu par mardi di def consultation dermatologie mardi, jeudi ak samedi.
Ok, léegi man li may wax ni Jessica laa bëgg mu comprendre, parce que Jessica suivre.
Moom docteur Aminata moom du docteur bu mag du nem Waaw, damay insister si Aminata bi pour nga ñëw.
Waaw. Jessica suivre ba pare lu bëri da koy raw si TikTok bi.
Mu nekk docteur bu mag, du n'importe qui.
Am na yenn débat yoo xam ne foog nga ko koy leeralal moom muy xam.
Docteur Aminata ku mu jàkkaarloo.
Waaw.
Xaaral rek, chef naaru, may ma rek ma insister foofu. Yow moom modérateur boobu siif sama micro bi, delloo seytaane ay laafam. Damay dëggal li muy wax. Docteur Aminata du n'importe qui, docteur bu mag la. Keroog dafa jommi si maam ba mënatul wax. Insister ci loolu, chef naaru. Keroog dafa jommi jommi ba docteur Aminata dafa mujjee réer.
Waaw, foofu laa doon ñëw. Maanaam plateau boobu, maanaam plateau boobu, même beneen xale bu góor bi Bijou Ngoné di toogal sax, maanaam dafa jaaxle woon ci maam. Maanaam ñu gisoon benn xale boo xam ne ku gëm boppam, am ambiance, am joie de vivre, bu waxee nit ñi retaan, bu waxee benn affaire gars yi challenge ko. Après da ngay gis kenn moromam bi nga xam ne moom lañ invité muy Ndeya, da ngay gis ne Ndeya sax moom dafa demoon ba dafa toog naan man daa duy wax si xelam naan maam jaaxal na ma, parce que Ndeya xam na maam, ñoom ñaar bokkoon nañ groupe WhatsApp. Da nga Ndeya am na benn live bu mujjee def tout récemment, mu ne maam da ko daan cokkaas sax. Après Ndeya day dem ba xol bi dafay bon, da koy oo téléphone ne ko nañ daje fii, nañ daje fii. Après da ngay dégg maam ne ko non, yow man damay kaf rek, commencé di kaf ak moom daal. Kon Bijou Ngoné moom moo dem envers maam pour inviter ko mu ñëw ci confrontation pour mu xam kan mooy maam. Te Bijou en général dafa bëgg genre nit ñooñu, parce que Bijou ay ñoom Pawlish, ay ñoom Ouzin, Bijou moom ñooñu daf ñooñu moom de nature moom ñaar ñooñu genre yu koy retalloo daf leen neex. Léegi bu ñu jógee ci côté maam, ñu ñëw ci côté maman vulgaire.
Mais Bijou tamit Bijou tamit, est-ce que du doy xool ku am buzz mu invité la?
Maman vulgaire.
Parce que Bijou du invité, du ñëpp lay invité de.
Waaw, mais et que c'est normal, et que c'est normal.
Pourtant du ñoom maam ñii rek ñoo fi nekk des entrepreneurs. Pourquoi du invité yeneen entrepreneurs yi ñuy xamut? Bijou Ngoné, man maa la laaj question boobu, yóbbul leen ma ko.
Mais Jessica Jessica
Ñun ñoo ngi nii ñoo gën a duwe ñoom maam fuuf, di mën a créer li ñoom maam créé wul te invité wuñu Bijou Ngoné. Lan moo tax? Parce que amuñu buzz, ah, tojuñu TikTok bi. Continuer yow.
Moo tax ma ne la Moo tax ma ne la est que c'est normal su fekkee dafa gis benn xale bu dëggal boppam, parce que Bijou moom moo bëgg kuy dëggal boppam, war sénégalais yi ne man maa ngi prouver, maa ngi def nii.
Sama soxla.
Xam nga boo toogee sa benn coin comme
Maa ngi nii di prouver.
Man li ma def kenn defu ko benn sénégalaise te Bijou invité wu ma.
Waaw, peut-être boo ñëwee peut-être boo ñëwee Sénégal dina la invité.
Xam naa bu baax li ma lay wax laa la wax. Bijou du invité ku amul ay 100 000 vues. Lu leer laa leen wax, man maa leen ko wax man. Maa wax loolu.
Non, yow peut-être Peut-être yow sa xel moo toll foofu.
Waaw.
Peut-être yow Bijou Non, déglu rek, déglu rek ma Déglu rek ma expliquer la Jessica.
Sama benn xel tolluwu fa. Bijou Ngoné, génnal si li nga nekk. Ñun ñii ñëpp ay entrepreneur lañ, même bu ñu amul ay vues 100 vues, 2000, 20 000 cas yu ma xamut, dañoo war a invité laaj ñu li ñuy def nag, parce que liñ fi taral benn sénégalaise tegu ko fi sur la table.
Mais kaay ma wax la mais kaay ma wax la Kaay ma wax la, pourtant weesoogul, ndax peut-être moom démb wax na ci plateau bi, moom nee na musul am TikTok.
Waa kay.
Nee na depuis muy liggéeyal Maman Vulgaire la am TikTok di suivre yenn affaires yi. Mun na weesoogul.
Lu tax may wax sama ful la ngeen may ree? Ah, weesu na. Ba ma demee ba wax ko rek weesu na. Ah kay.
Voilà, non, weesoogul. Peut-être yow, peut-être sa xalaat ak sa xel moo toll foofu. Li nga wax tamit dañ la koy nangul, parce que yow loolu nga gis. Mais pourtant Bijou Ngoné invité na plateau am koo xam ne tekkiwul dara. Après nit ñi Bijou Ngoné moo tax nit ñi jox kooku bopp bari na.
Waaye kooku gumu.
Billaahi wallaahi taalaay, Bijou Ngoné plateau boobu noonu am, man gisuma si koo xam ne dafa siiw, dafa am plateforme bu mag. Non, dama gis ne dafa am loo xamante ne daf ko gis muy nëbbu ci yow, mu bëgg koo fësal, sénégalais yi xam ne yow lii mooy nëbbu ci yow, moom mu bëgg koo feeñal. Man dama koy suivre vraiment, wax dëgg Yàlla, musuma tardé confrontation am. Léegi dama wax sànq si affaire Mame Ndiaye Savon. Léegi kaa ñu ñëw ci Maman Vulgaire. Maman Vulgaire benn xale la nekkoon ci Mame Ndiaye Savon di liggéey. Ñoom ñaar ñu nekk ay xarit, ku si nekk jàppale sa morom, comprendre nga? Mais chaque jour Maman Vulgaire mi ngi fësal ne Mame Ndiaye bi may ànd ak moom ba tey, wax dëgg Yàlla, ngor la ma wan. Am naa fi ay doom, gisuma kenn, moom laa gis mu taxawuma ak groupe bi ma bokkaloon, ay hôtesse ak yépp, ay cotiser leen, moom moo ko doon créer ci groupe bi. Groupe boobu sa xarit bi ci la bokkoon, ku ñuy wax ku ci mel ne Adamo, comprendre nga? Léegi nag tey Mame Ndiaye dem na bay liggéeyal Maman Vulgaire. Ok, problème am na, kenn ku ci nekk ber nga sa daara di liggéey, mais terewul ba léegi, même bu problème amee, amul lenn loo xam ne Mame Ndiaye mës na ko jotee ak Maman Vulgaire ba Maman Vulgaire tàllaay fam wax lu safaanu ku ne ku ko dégg na allahu akbar li Maman Vulgaire wax Mame Ndiaye, parce que cofeel la ak mbëggeel. Mais da ngay gis ne saa su nekk bu problème amee, maam day génn tàllaay fam, xam nga, wax ko ay kàddu yoo xamante ne ni wax dëgg Yàlla dina ko métti, mais terewul Maman Vulgaire day bës xolam. Mame Ndiaye moo nekk ni koo xam ne, xam nga, ñoom groupe am bi yëpp noonu la àndee ak ñoom. Mame Ndiaye live bi muy taal di wax ak Maman Vulgaire, Maman Vulgaire na tàmm na loolu si Mame Ndiaye, parce que balaa ñoo ñëw ci TikTok bi dañ daan xulloo ci groupe WhatsApp ba rayante, te ma Samba du ko xam, ma Demba du ko xam. Kon loolu tàmm na ko ci Mame Ndiaye. Kon bu ñëwee ba ci TikTok bi mu di ko muñ rek, c'est parce que da koo tàmm ci moom. Ba pare mi ngi sóoraale li nga xamante ni jaar na ñoom ñaar seen diggante. Léegi liggéey am na, ñoom ñaar ku si nekk séparé wu nañ, àndaat nañ, xam nga, ba problème bi nga xamante ne ni am na fi, muy problème boo xamante ne ni muy live bi fi xewoon, mu nekk erreur boo xamante ne ni moom reconnaître na erreur la, comprendre nga? Reconnaître na erreur la. Au fur et à mesure Maman Vulgaire mi ngi dem, sénégalais yaa ngi koy bëgg, ñu ngi am yërmande ci moom, ñu ngi koy support, timam bi taxaw na, kenn du laal Maman Vulgaire. Ci Maman Vulgaire nag, wax dëgg Yàlla, si intelligence am, xoolul ne Bijou Ngoné moom dafa bëgg Mame Ndiaye te Yàlla rek tax, parce que Bijou Ngoné bu bëggee Mame Ndiaye, elle a le plein droit, comprendre nga? Mais du koo bëgg te Yàlla rek tax. Mais Maman Vulgaire xoolul loolu, xoolul loolu, mais ak yaram ak tegginam ak respect, mu xool ne man dama bëgg a def, dama njëkk a def foire. Foire bi ma def, gis naa ne am naa ci loo xamante ni mérite la. Léegi dama bëgg a jël yokkaat foire bi, mais balaa ma koo def, foog ma dem waxtaan ak ki nga xam ne ku foire ci dëkk bi rek moo la dooleel. Maman Vulgaire, Bijou Ngoné amul numéro téléphone am, du xaritam, duñu ay xarit, duñu ay àndandoo, liggéey lañ sekk. Woo na Maman Vulgaire, yëkkati na téléphone am au Bijou Ngoné, jotul Bijou Ngoné. Foog naa kiyam la jot, secrétaire am la jot. Ginnaaw bi mu ko jotee, foog naa si la deuxième fois si la ko jot, mu ne ko xaw ma ba ñuy dañuy dem, xaw ma fan nañ fa dajee, bu ko defee ñu nga wax ma lan nga may doyee. Moom Bijou Ngoné, Maman Vulgaire moo ñëw envers Bijou Ngoné pour liggéey ak moom, parce que moom jàpp na ne ku foire ci dëkk bi rek, bu dëgëree ba taxaw rek, Bijou Ngoné moo tax sa foire dëgër. Noonu la Maman Vulgaire ñëwee ci Bijou Ngoné, mais ñoom ñaar duñu ay xarit. Maman Vulgaire xoolul ne Mame Ndiaye xaritu mam Bijou Ngoné la, wala peut-être même buñ nekkul ay xarit.
Parce que je vois pas que ni Bijou Ngoné war na mën a xaritoog Maam Ndiaye, parce que Bijou Ngoné, wax dëgg Yàlla, level bi war na dépasser sax ay xaritoo ak Maam Ndiaye. Rakkam la, rakk la koy jàppe ak ku neex kum sopp rek. Yaa ngi dégg, boo déggee plateau bi mu njëkk a def ak Maman Vulgaire, daf ko xamal ne ko duñ ay xarit, mais liggéeykat ay damay liggéey, nga woo ma téléphone te li nga def yombul, maanaam bàyyi fi ñëpp te nga xam ne am na ñoo xam ne waroon nga mën a dem si ñoom, nga bàyyi leen fa, ñëw ne ma loo def noonu la. Maman Vulgaire moo ñëw jox leen ngay Bijou Ngoné ne ko foire bi sa loxo laa ko teg, loo def noonu la. Waaye loolu boo ko waxee gor su amoon loo xam ne moo gën a rëy si foire bi sax da ko ciy def. Te Bijou Ngoné aussi xoolut Maam Ndiaye pour bañ a liggéey ak Maman Vulgaire, parce que Bijou aussi moom tamit du Maam Ndiaye mooy fay location, du Maam Ndiaye mooy fay internet am, du Maam Ndiaye moo ko war a mën a gérer leneen ak leneen. Day xool li nga xam ne fa la intérêt am nekk. Et que kaay ma wax la, Bijou Ngoné day continuer di liggéey ak Maman Vulgaire, da koy continuer di ko booster, day continuer di ko pousse. Loolu kum naqari, bu yeboo nga jéem a désinstaller sa TikTok te nga xam ne kim àndal di liggéey, kooku moom mooy doxee noonu. Seetul ku nit di wax lu nit di wax, seetul lu nit di communiquer, seetul lu nit di wax si daram, parce que li ngay wax ci ginnaaw écran ngay toog wax ko, mais daw jàkkaarloog moom wax ko, parce que am na caractère boobu, am na fula boobu, am na fayda boobu.
Léegi réflexion Léegi taxawal, li ma leen di wax ni, li ma leen di wax si man réflexion la, sama réflexion la, ça n'engage que moi.
Noonu la fa demee.
Léegi mooy que ne maman Vulgaire boobu ngay wax noonu, man je la trouve une femme très douée, ki nga xamante ne genre je pense que ne soriwul si jàng, mais li muy xalaat ak ay stratégie am ou daa am ku nekk ci ginnaawam di ko digal, ku jàng li muy def, wala je sais pas, xaw ma ku koy encadré, wala xelu boppam lay demee tamit benn instant.
Jëkkëram.
Léegi Ok, léegi Bijou daf fi nekk pour ñëpp, c'est vrai, dafay liggéey.
Jëkkëram moo ko encadré.
Soo ñëwee envers elle, nga ñëw pour mu defal la comme li nga wax rek, décoration yeeg affaire yooyu muy def noonu. Moom bu dee moom date yi nga soxla, moom elle n'est pas engagée déjà si keneen, dafa la ko war a defaral. Parce que ma wax leen benn affaire. Su dee yow da ngay liggéey benn affaire, man ma ñëw nga am place mën ma koo defal, nga refuser pour affaire de yow xaritu kii nga, bu ma neexee porter la plainte. Xaw ma ndax xamoon ngeen loolu. Mooy que ne waxuma ne loolu la ko maman war a def par force wala déet, mais loolu déjà droit wu nit ki la. Loolu c'est possible. Xaw ma nag Sénégal seeni droit.
Non, loolu c'est possible parce que yow man nga fekk ma si restaurant, man may jaay, nga ñëw ne ma jaay ma, ma ne la jaayu ma la, bu la neexee.
Jaayoo ma parce que xaritu maam nga, man bu ma neexee porter la plainte. Parce que yow da nga ko teg pour jaay ñëpp. Loolu déjà benn affaire la. Leneen li mooy maman moomu noonu, ci intelligence am, pour que tamit Bijou bara féetoo ci côté man xaritu maam laa, xaritu maam laa, ba tax peut-être du collaborer ak moom. Est-ce que du looloo tax tamit en quelque sorte mu ñëw envers elle pour que moom mu ubbeeku pour ñëpp? Parce que loolu tamit beneen issue la, mooy que ne liggéey nañ tey te xam naa ne seen projet bi du des tey de, day continuer. Dafay continuer te moom kuy lancer nit la, Bijou kuy lancer nit la. Ñu bëri tey jii bu ñu siiwee ñu xam leen, Bijou moo tax. Comprendre ngeen? Tey jii Adamo laa leen wax, Adamo ñu bëri buñ ko xamee, xam ngeen da ngeen dégg muy wax si moom ne moom autant da doon fay yenn ñi comme ay ñoom Duudu, ay xaw ma ñan, ñuy ñëw ci live am, comme ça ñu attirer Sénégalais yi ñu xam ko, parce que moom ci côté Italie bi lañ ko xamoon. Mais est-ce que xam ngeen dëggantaan lan moo lancé? Man ci sama gis-gis, pour man dëggantaan jour bi Sénégalais yi xamee Adamo, xam ngeen ban jour la? Est-ce que lii maa koy wax de, ça n'engage que moi, te bu ma nee du dëgg, ma ne ko dëgg la. Xam ngeen kañ lañu xam Adamo dëggantaan? Xam ngeen dëggantaan ban jour lañu xam Adamo? Mooy jour bi Bijou di def confrontation wala benn émission wam, Pawlish Mbaye nekk fa, Adamo woote ci télé bi. Jour boobu lañu xam Adamo. Xaw ma ndax bàyyi ngeen xel affaire boobu noonu. Appel bi Adamo lancé si émission bi, Pawlish ne ko ni Bijou bu ko jël de, bul ko jël de, dalay saaga. Xaw ma ndax yéen a ngi fàttali ko affaire boobu. Bijou ne non, taxawal, kooku kan la, lu tax mu war a saaga moom? Lii boobu Adamo joué ci biir émission Bijou boobu, looloo tax Sénégalais yi xam Adamo. Lu leer laa leen wax nag, nekkul ci le fait que mu fay 30 000 kee, 30 000 kee de. Man je sais même pas ndax Adamo moom rendre na compte ci affaire boobu.
Loolu dëgg la. Jessica, raison pour Loolu dëgg la, raison pour laquelle nag moo tax ma ne la plateau dina ci invité ñoo xamante ni tekkiwuñ dara pour nit ñi xam leen.
Émission Bijou moo lancé Adamo. Voilà, émission Bijou moo lancé Adamo. Xaw ma ndax xamoon ngeen affaire boobu noonu. Voilà, ba pare tax na tamit ñu bëri tey ji moom moo leen lancé. Donc moom Dëggantaan soxlawul ne parce que da nga siiw. Maa ko wax de, man maa ko wax, man clin d'œil laa def Bijou. Man xam naa tamit, comme elles sont intelligentes, man tamit j'ai mon intelligence, xam naa. Donc soxlawul ne parce que da nga am buzz moo tax muy liggéey ak yow, mais liggéeyam moom moo laaj. Tey ji dëgg la de, ay maam yi fëlloon nañ et tout et tout, mais lu ñu fël fël, moom moo leen ëpp level, parce que télé ba muy exister, TikTok existé wul, te ñi doon gis Bijou xamuñu woon maam. Tey jii mën nga am page 1 million, 2 millions d'abonnés ci TikTok, te man duma la xam, keneen du la xam. Xaw ma ndax xamoon ngeen loolu. C'est pas parce que da nga siiw ci TikTok que ñëpp dañ lay xam. Xaw ma ndax xam ngeen loolu, parce que TikTok par vague la. Di nga gis léeg-léeg ka nga xamante ne da ngay ñëw dajeeg vidéo, nga xool ko, nga gis ne am na ay millions d'abonnés, te pourtant c'est la première fois nga gis nit boobu. Donc moom niveau bi mu am ci siiw, moom ñii nii amuñu ko woon, amuñu ko de. Lu leer laa leen wax. Voilà, donc tey jii sama question, ma dellu si waat si, mooy est-ce que tamit du pour gën a ubbi côté Bijou, mu bañ a focus rek ne maam sama xarit la, du ma dem ci envers keneen? Looloo gën a tax, foogoo leen ne looloo gën a tax maman dem ci côté moom, dem fekki ko, à part, mise à part li nga xam ne liggéeykat la, jàmbaar la, et que am na yakin ne kooku bu dugalee loxoom ci foire bi, foire bi dina gën a dem au niveau bi nga xamante ne moom foofu la bëggoon mu yegg. Mise à part ça, est-ce que foogu leen ne tamit c'est parce que dafa bëgg benn instant Bijou tamit boole waale ko ci li muy def sans pour autant mu faree côté? Question la de, question.
Non, xale yi dañoo gaaw ci loolu, mais ça dépend ci communication bi ngay def ak ñoom, parce que déjà fii kenn moomul kenn, comprendre nga? Bu fekkee da nga ñëw fekk benn maman vulgaire bu toog, benn Maam Ndiaye bu toog, xamoo nan lañ àndee, xamoo seen ànd nan la sosoo, xamoo nan lañ def ba ànd, xamoo lan lañ dund ci seen ànd, nga bëgg a toog, xam nga, di wax Maam Ndiaye loo xamante ni maîtriser woo ko, wala ngay wax Maam Ndiaye loo xamante ni weñ bu ci dal dee. Après nga récupérer maman vulgaire, wax ko loo xamante ni ah, weñ bu ci dal dee, am na droit dem ba ci yoon porter plainte, parce que xamul la ba tax nga yow nga mën a toog ci moom di wax ci deram loo xamante ne maîtriser woo ko.
Dëggantaan.
Looloy dëgg, looloy dëgg, parce que déjà ñun kenn xamu leen. Ñun li ñu wane ci TikTok bi rek lañ mën a juger, fréquenté wuñ leen. Ni nga ñàkkee bañ a xam maam, xamoo lu muy dund, noonu la ko yow mi wax ci moom, moom maam xamul la, xamul li ngay dund. Du dëgg, parce que déjà benn preuve rek, la preuve en est que am na xale yoo xamante ne ay faux compte yoo xam ne jël nañ leen te gisuñ maman vulgaire, gisuñu maman vulgaire, gisuñu Maam Ndiaye, te ñoom lañ doon défendre, te ñu ngi ci TikTok bi. Comprendre nga? Kon am na loo xamante ne ni su fekkee da nga dem ba ëppal ci li nga xamante ne nii ci vie privée jàmbur, am na droit saisir, am na droit jax jël dossier bi teg ko ci loxo avocat bi, loxo avocat bi doxal pour yow à ce que ñu convoqué la, nga toog, mu toog, mu wax la fan nga ko xamee ba di ko waxal yenn affaires yi. Léegi loolu benn parenthèse la woon. Dafa am Jessica loo xamante ne daf ko communiquer sànq pour wax la ne la yow Bijou Ngoné moom nekkul ki nga xamante ne ni day xaar pour yow nga nekk quelqu'un pour mu mun la invité ci plateau. Bijou day suivre, bu gisee réseaux sociaux, mën na bañ a suivre TikTok, mu suivre li nga xam ne gars yi dañ koy dugal sur YouTube, mu nekk fa xool. Parce que boo taxawee ne Bijou Ngoné moo tax ñu ci bëri ràññee Adamo, ankay joué na si, te loolu mooy dëgg. Yow maa ngi live, après je te rappelle. Bijou Ngoné aussi tax na aussi gars yi gën a ràññee kan mooy Mame Ndiaye Savon, parce que dafa invité Mame, invité Ndaya, comprendre nga? Mame ñëw toj plateau bi, xale yëpp applaudir, xale yi bëggu ko, sopp ko, parce que neex gim neex ak parole yi nga xamante ne moom lay dégager, xale yi di ko challenge. Loolu maanaam xale bi, jaaykatu savon bi, dafa nekk Sénégal te kenn mënatu koo effacer. Kenn xoolal ngay noonam wala nga koy laayfal di ko wax loo xamante ne lu ko neex la wala lu ko naqari, lu nit mënatul effacer turu Mame Ndiaye si dossier bi nga xamante ne ni mooy Sénégal fii, amatul. Parce que dafa nekk xale ñëw dëggal boppam, xam nga, histoire ci histoire bu nekk, ñu xool façon bu nekk mu ànd ak ay nit fësal leen. Am na ñoo xam ne tey ba ci ñoom ñii ñëpp di live, buñ amee dëgër laay ba am fit ak ku ci keneen koo munti doon ba am fit taal sa live di jaay.
Maam bokk na ci li nga xamante ni moom moo ko indi ci TikTok bi. Loolu kum neex ak kum naqari foog nga nangul ko ko. Loolu moom kum neex ak kum naqari foog nga nangul ko ko. Léegi nag lenn moo am, maam li nga xamante ne moom la Maman Vulgaire du communiquer, ñoom ñaar duñ benn. Booy xool respect bi ak yar gi ak teggin bi, ci Maman Vulgaire la gën a nekk, parce que elle est très intelligente. Ba pare Maman Vulgaire dafa am écoute, day déglu. Tant que Mame Ndiaye Savon dafa nekk nit koo xam ne booy Pikine la, ni nga xam ne noonu la débuté ci TikTok bi, moom dafa yaakaar ne loolu moo nekkoon di continuer, alors que sénégalais yi foog nga jaay leen loo xamante ne ni mooy yar ak teggin. Donte que ni am nga ambiance, am nga flow, mën nga waxtaan, nit ñi dañuy retaan, dañuy salantiser, mais foog nga wan leen yar ak teggin. Tant que yaa ngi leen di wan ne man maa la ëppale lii wala man maa am lii, yow amoo ko, da ngay gis sénégalais yi dañ lay jéem a bàyyi nànk-nànk. Rawatina nag, rawatina nga dem ci benn milieu boo xamante ne ni tey muy milieu TikTok. Maam mi ngi woon ci TikTok di jaay, mais xamul woon milieu TikTok, parce que TikTok dafa am loo xam ne daf fi jotoon a xew, muy benn groupe boo xam ne daf fi exposé woon, nekk fi, te maam comprendre. Léegi yow boo demee ba dugg ci groupe boobu, yaa ngi sànq sa bopp, yaa ngi sànq sa bopp, parce que fi nga dugg yow dañ lay jël di la xeexee.
Maanaam maam lépp lu ko yàqal, xam nga lan la?
Foofu laa doon ñëw.
Compris. Maam lépp lu ko yàqal.
Waaw, kaay ma jaay la, bàyyi ko mu daaneel après nga jël, bàyyi ko mu daaneel après nga jël.
Foofu laa doon ñëw.
Non.
Maam Ndiaye bi nekk Maam Ndiaye
60 000 cas bi laa koy fàttali ñu dem foofu.
Maam Ndiaye, yéen a ngi may dégg? Sama aw ma écho.
Baax na, baax na, fi nga nekk baax na.
Waaw, Maam Ndiaye mi nga xam ne moo nekkoon ci TikTok bi, jàpp ñàmburam, amut ak kenn affaire. Lu dul ambiance.
Kaay ma jaay kaay ma Jaay la karma buy wax ni day gëmm, moo tax boo ko daggee rek day kii xam naa mu nga gëmm xool ca kaw.
Waaw, yàlla baax na, amul benn problème. Yàlla baax na. Waaw, loolu moom dëgg la, xooluma commenté parce que déjà
Gars yi tapote leen sama écran fi ma toog nag, da ngeen di tapote s'il vous plaît.
parce que Déjà savon bi dama ko yàgg suivre, wax dëgg yàlla mu nekk jàmbaar. Wax man dama ko nangul am, après ku ko nangul kooku sa problème la.
Waa léegi dama leen di fàtte ne gone yi dañ naan gone waali yee, waaye moom it gone maamee la naaru.
Mais
Ma wax leen ko, man ma wax leen ko directement que ne moom maam rek lay topp, ma xamal leen ko loolu.
Non, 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 du maam sax laay topp mais
moom ak gone googu, gone pël googu ñu naan beew do yii, maam rek la ñuy topp. Dañ doo waxee ci maam, dañ lay bëgg a lekk, xamp la la ñuy bëgg a def.
Non, non, Jessica, du maam rek laay topp, mais man dama ko yàgg suivre. Man bi may suivre Maam Ndiaye, ma ngay gaare otoom ba mooy oto bi mu njëkk a am, muy oto bu gris, mu sol benn taille basse bu orange, def frisé bu gudd, mu ne damay fëgg sama dënn, sama caq yëngu. Boobu bi ma koy njëkk a seetaan, waaw, bi ma koy njëkk a seetaan boobu maa ngi toog xola.
Dóor la ba ngay seen mbeex ma ñaf la ci suuf de deux voitures du ma sa morom.
Merci. Bi ma koy njëkk a seetaan, xam nga fan la ma fekk? Jiili Mbay la ma fekk, ma toog buntu place Joor Caam, mooy tey jii fi nga xam ne fa la aji maas ubbi di fa liggéey. Caama sama waa ji, barki Seydina Muhammad, foofu laa njëkk a commencé di seetaan. Ba yéen sax da ngeen doon dégg sax si groupe bi, ma naan leen man maa ngi génn, damay dem seetaani savon parce que taal na, comprendre nga? Mais benn parenthèse la woon. Dama bëgg a wax ne moom maam bi mu ñëwee toog ci TikTok bi, dafa nekkoon ci boppam, nekkoon ci ambiance am. Boo amee ñum joteel, ñum bokkaloon groupe WhatsApp, ñooñu la joteel di jaayante ak ñoom. Nga gis ne benn moment daan na def sax marketing, mais gars yi duñ comprendre. Maam Ndiaye daan na def marketing, tooñ benn nit, maanaam bëgg a yëngal TikTok bi pour ñëpp jaay. Mais dem na ba benn moment xam ne nit ñi ñu ngi koy clash ci loolu, nankaan bàyyil jàmbur, defal ni, defal ni, tooñ ni, tooñ ni. Xam nga loolu bu ko nit ñi taxawee wax tamit am nañ ci raison, mais maam jàppewu ko loolu. Man boog sama jàngat, daan na def benn stratégie boo xam ne xëy yëngal TikTok bi pour ñëpp jaay, mu clash benn joojo wala mu clash benn kii, benn kii, benn kii. Tey jii yàlla def na ñi ngi taxawal nañ seen building, gis kenn ku ci nekk yaa ngi am sa place, macha Allah, yaa ngi liggéey. Mais wax dëgg yàlla, buñ demee ba dëggal seen bopp, nit ñi ràññee leen, xam leen, savon bi toog na clash leen ba xale yi mën a dem si ñoom jënd. Kon nekku nit koo xamante ne ni ku nekkoon ci buzzu TikTok la. Au fond ñun dañoo xam TikTok, maîtriser ko, nekk ci ça fait des années. Bokkul ak Maam Ndiaye, dafa ñëw moom teg diwam, teg saaboom di jaay, nekk ci milieu boppam. Kon bu jógee ci milieu boppam ñoo fekk ci milieu TikTok bi rek, y a quelque chose lan moo ko waral, parce que koo xamante ne ni jote nga ak sa xarit.
Koo xamante ne ni yàgg nga jotee ak moom ci WhatsApp te ma Samba du ko xam, ma Demba du ko xam. Maman Vulgaire, wax dëgg Yàlla, jàmbaar la. Man dama koy suivre. Oui, entrez.
Looloo neex. Oui, entrée. Ah, gone Saalum Saalum gi nag, macha Allah. Jëkkër daal na la nopp, teg la ci ay onde foofa toj. Yéen a ngi dégg.
Yaa ngi dégg, man gëw ma ne mo problème ak moom Maman Vulgaire dina agsi fii, parce que Mame Ndiaye yàgg na waxanteeg Maman Vulgaire te après dañuy juboo. Preuve, am na problème ak Maman Vulgaire, Maman Vulgaire jóge ci place am, mu dàq ko, ba tey sëy am ci diggante moom ak Cheikh Ibra. Ñu leen ciy ñaanal njaboot gu barkeel. Du dëgg loolu bu amee, Maman Vulgaire musul tàllaay fam ne lii moo tax ma jugee ci place Maam Ndiaye. Maam Ndiaye musul tàllaay fam ne Maman Vulgaire li motif yii moo tax ma dàq ko, te pourtant am nañ problème. Jëkkëru Maman Vulgaire jël benn 300 000 tekki ko, ànd ak Maman Vulgaire, jaayante ak moom, ah, si yoonu géej gi beeg, yoonu yéet beeg, yoonu lépp, yoonu tiir beeg, yoonu lépp. Wax dëgg Yàlla, jàppale jigéenam, parce que biñ ko dàqee dañ la daf ne ko comme dàq nañ la, mag yow la ñuy dàqandoo. Ñoom ñaar ñëpp ñu takk seen digg di liggéey. Maman Vulgaire ñëw toog, Sénégalais yi di jënd ak seen yërmande, di jënd li nga xam ne moom lay jaay. Mais taxul Maman Vulgaire yëg succès, taxul aussi mu won ne Mame Ndiaye Savon ne ko tey dàq nga ma, waaye dinaa la won ne man ak yow la. Te ba léegi mi ngi toog place am. Non, nañu waxante dëgg, donte que ni man damay suivre savon bi, musu koo manque de respect envers TikTok, musu am, musu koo taalal live. Xale bi toog di jaay géejam, journaliste bi ñëw ne ko sa diggante ak maam lu tax mënta nekk concurrence? Mu ne kooku duma concurrence ak moom ndax dafa am fuñ jaar. Kon Maman Vulgaire du tey du démb la musa wax ci Maam Ndiaye ne am jàppale na ko ci lii, jàppale na ko ci laa. Kon TikTok ñoom ñoo mujjee xam li Maam Ndiaye Savon defaral Maman Vulgaire, parce que Maman Vulgaire du suul jëf, ndax saa buñ koy invité plateau ak nu plateau bi mënta toll, dina taxaw ne Maam Ndiaye kat moo ma fekkoon si situation bi mu méttee, seen kër laa nekkoon, seen kër laa doon def nangam ak nangam, yaayam moomu doon téyel ay doom. Kon kooku am na reconnaissance. Toog na wax ko, yéen ñëpp ngeen dégg ko. Ñu ne déet na waay, ñu invité Maam Ndiaye Savon 2STV pour togg. Maman Vulgaire comme géwél la, mooy géwélu Maam Ndiaye Savon, mu bàyyi lépp lu mu jàppoon dem fekk Maam Ndiaye fële ca R si 2STV, siggil ko, waxal ko, jooyandoo ak moom, won ko ne ko sama xarit nga ak lu mu munti mel, yow yaa may wax dara ma di ko dëkku, mais man duma la ko wax. Waa loolu góor moo ko mën doyu de. Zo Balde di ubbi, Zo Balde mii tey di ubbi li nga xamante ne nii moom mooy place am. Diggante bi Maam Ndiaye am na problème ak Maman Vulgaire. Maman Vulgaire, ma wax la ne la TikTok bi dafa am benn mot bu mu fi amoon, mooy dafa foo. Fekk yéen ñëpp xam ngeen ki ko tuddee dafa foo, ba foo bi law. Maanaam lu Maman Vulgaire def ba jooy rek, koo xamante dafa am ay nit ñu mel noonu ñoo xam ne boo leen defee tuuti rek seen rongo ñi seen tuufu ba di la nekk. Léegi buñ jooyee rek dañ naan dafay victimiser wu, dafa foo, dafa def nii. Zo Balde di ubbi place am, tuddee ko Mame Ndiaye Savon, invité Mame Ndiaye, invité Maman Vulgaire. Balaa kenn jël micro, Maman Vulgaire moo njëkk a jël micro ne leen dama bëgg a wax. Gars yi di ko dog, mu ne li ma leen wax nii daf ma ñor, parce que ki may waxal sama nit la. Mu ne ko su fekkee yéene naa la loo xamante ne lu safaan la, Yàlla këpp sama kaw. Mame Ndiaye mi ngi taxaw, mais yaram baa ngi daw parce que xol la yor, dañoo xamante dëgg. Kon kooku yàgg na def ay démarches pour jéem a wan Mame Ndiaye ne ko fi ma la teg wala ni ma la bëggee ak ni ma metti yow, kooku Yàlla moo ko def ci man ba nii ma lay wax ak ma yow nii. Maman Vulgaire jomb na wala siide na tàllaay fam di wax Mame Ndiaye lu ko naqari, parce que waru ko. Ñoom ñaar seen diggante juboowaat nañ, ñu ngi ci jàmm. Maman Vulgaire mi ngi dem place su Mame Ndiaye, Mame Ndiaye mi ngi dem place su Maman Vulgaire. Ah, ñu ngi ci jàmm, xaritoo bi, ku si nekk di dem lante, bu ñu amee programme ku si nekk dolli sa morom nangam ak nangam. Mais problème bi fi mujjee am dafa nekk problème boo xamante ne nii dafa garaaw ba pare, ak fi mu amee la ko Sénégalais yi jéppee mooy lan warutoon amee ci live boobu, parce que kooku du Sénégalais yëpp koy support, kooku du Sénégalais yëpp bëgg li muy def, parce que kooku du Sénégalais yëpp la neex. Non, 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 taal nga sa live.
Am nga loolu la metti ci Maman Vulgaire. Tàng yaa ngi commencé taal sa live, Mame Ndiaye taal na live am fu tey jii di boroom këram, ñu leen di ñaanal njaboot gu barke, moo ñëw nangu téléphone bi ne ko arrêtel. Waa arrêtel boobu noonu ci am ku taal live. Ah, man déjà samay moo duma ko làq-làqal. Xam ngeen ku may wax, muy Rokhaya Fall. Dawuma ci moom dara. Am na ñoo xam ne dañuy ragal a wax sax turam, bañ ko ku leen live fal. Am na ñoo xam ne dañuy ragal siide sax wax turam, mais moom xam na, man xam naa, ñoo yàggandoor ci TikTok bi, on se connaît très bien. Live boobu moo waru toon parce que lan? Bëgg ay vues, parce que lan? Bëgg a jël maam Rokhaya. Tubaarakàlla, lu ko maam gërëm gërëm gërëm, kooku maam la concerné. Maam bu ko neexee léegi mu taal live gërëm Rokhaya, kooku moom la concerné. Mais mu ngi gërëm koo xamante ne nii bu démb doon tey, ni mu taxawee nii ci réew mi du ko taxawee ci réew mi. Eh, lii mooy dëgg. Sénégalais yi ragal koo wax, te man dama koy wax ñu di ko dégg, parce que ku la bëggal jàmm du la tàllal live ba pare di la xamal ne la man li ma la bëgg a wax du ma la ko wax ci kaw, bay bàyyi ba nga wàcc ci suuf nga wax la ko. Loolu affaire hypocrite la. Et Jessica, bu fekkee dafa am erreur bu muy def ci live am, man damay naan kaan Jessica, erreur bi ci live bi ci kaw ñëpp di ko dégg, ko defee ñëpp xam ne naar wax na ko erreur bi lii ak lii ak lii. Mais hypocrite moo naan man lu ma bëgg a wax dama koy wax ak nit ci suuf. La li ngay wax ak nit ki ci suuf, mën nga koo wax ak nit ki ci kaw, bu ko defee nit ñi xam ne wax nga ak moom, def nga sa devoir. Mais bëgg sa compte bu yéeg wala bëgg sa live bu yéeg wala live bi fi mu amee ci live diw la amee, 60 000 personnes nekk fa, nga waroon mën a oo sa rakk, bu dee sa rakk la, parce que Mame Ndiaye bi muy jaayal bàjjenam ñebbe ak di ko jaayal ton boobu, Rokhaya Fall ma ngay wër tànn biir yi ak di wër podium yi ak di wër kasa gi ak di wër fu mën a lekkee laax. Dama ne la, bi Mame Ndiaye di jaayal bàjjenam ñebbe ak ton boobu, Rokhaya mi ngi sol koseeram di wër fi nga xamante ni diw yaramam, di wër fi nga xam ne moo am kasak, di wër fi nga xam ne moo am fi ñuy lekkee laax, di wër fi nga xam ne kër géwél yi, di xool ñi nga xam ne ñoo togg jën bu mag teg ci yaboy bu saf, ah, di wër ñi nga xam ne ñoo togg mbaxal bu tooy. Boobu Mame Ndiaye ngi ci wuti peggu bàjjanam di ko jaayal ton. Xamutoon Rokhaya Fall, xamutoon kan mooy Ndey Daba. Mais au contraire, ñi nga xamante ne ñoo dëkk Pikine, mag Mame Ndiaye foofu, xam nañ kan mooy Rokhaya, kan mooy Ndey Daba. Parce que raison pour laquelle bi muy xuloog Mame Ndiaye, nee na ko ñi la xam dans la vraie vie, moom Rokhaya, ñi la xam yow Mame Ndiaye, ñi la xam dans la vraie vie, ñooñu yoruñu TikTok. Dama leen ni on installé leen TikTok. Boo ma weddee yow Mame Ndiaye, boo ma xamul man la kan, nga laaj ma sa mag Braya. Kon kooku am na loo xamante ni wax na la ko nga di ko dégg. Léegi nag yow mi organiser live bi, nga taal sa live, jëkkëram ne ko déet, yow nga taal sa live, xale bu jigéen bi ñëw yéeg, nga waroon mën a yëkkati sa téléphone, fexe maam nu mu waxee ak maam maman vulgaire, duggante appel si suuf. Mais yow loolu neexu la de. Yaane ma mane la détail moo la neex, yaane ma mane la Maam Ndiaye wax na lii diw, wax na lii diw, parce que loolu moo la ci neex. Man su may wax ci ay mbiram dama ciy sawar, duma ci bëgg a arrêté, parce que dama ko maîtriser, dama ko xam. Du nit koo xamante ne ni tubaarikàlla macha Allah buy fay coow. Non, non, du nit kuy fay coow. Ay xamoo leen rox sax, ay rox su booy wax buy live ak boo ko oowee téléphone, c'est pas la même chose. Eh, foutez-nous la paix. Yaa ngi dégg, am na loo xamante ne ni tey depuis Maam Ndiaye dugg ci live boobu ak ki Seydina Muhammad, ci la ay mbiram commencé, Sénégalais yi gën koo jéppi, Sénégalais yi gën koo mere, te maam defu leen waxu leen, barki Seydina Muhammad. Nii moo tax tey maman vulgaire tey sëyam mënoon na cee tas. Maman vulgaire biñ ko njëkkee invité plateau Bijou Ngoné si foire bi, li mu wax dafa leer de: sama sëy mënoon na cee tas, te dañoo dem ba benn moment famille yi daf ci am loo xam ne da cee am problème. Kan moo indi loolu? Kan moo def loolu? Maam Ndiaye ak Maam Ndiaye rek. Soo ko oowoon téléphone ne ko maam arrêtel, wala maam kii sa nit la, li nga bëgg a wax ni bu ko wax ci kaw laay, day bàyyi, day bàyyi. Mais yow nga invité ko sa kaw live, wax loo ko, yàq nga, yow yaa yàq diggante bi. Lii la waa TikTok bi di ragal la wax, te lii mooy dëgg. Man dama koy wax, moom Rokhaya Fall moo yàq diggante Maam Ndiaye ak maman vulgaire.
Ndax Maman Vulgaire yàgg na Maam Ndiaye di ko def lu ko naqari, muy boole lu ko neex ak lu ko naqari, dem di fekk Maam Ndiaye fi mu ne, ne ko sama xarit nga, jël ko taf ko ci dënnam. Maam tamit yëkkati teraangam jox ko. Loolu yàgg na, du benn du ñaar. Mais boo leen gisee Maman Vulgaire ak juboo juboo lu munti am ba tax démb, xawma démb, xawma barki démb, mu taxaw ne amatuma xarit, sama jëkkër rek laay topp. Ah, am na ci droit nag, parce que dañ koo toroxal ci TikTok bi. Ah, dañ koo toroxal ci TikTok bi.